Amul. Déggoo fi kenn koo xam dañoo rey maam reyin wu ñaaw, bis ba jot muy léegi nañuy tëgg di way di fecc. Moo tax borom xam yu bari dañoo wuute foofu, waaye loolu nag doo leen ko jàppee, ndax xam-xam moo sew, moo sew. Xam-xam faaw gëstu ko, ndax yonent bi nee na alxikma daalatul mumin, nee na xam-xam jullit bee ko moom. Fa haysuma wajada axaza walaw kaafiran, donte ci ab yéefar la nekk, demal nga jëli ko. Xam-xam ak gëstu ak liir, Yàlla tëjalu ko kenn, kon fexeel yow bul ko tëjal sa bopp. Moo tax sax Seydina Xuseyn rey gañ ko rayoon, moom Alaaji Maalik jooy na ko jooy metti, ba wax na ko ci ab téeréem bu ñuy wax Laamiya suma juumul, bim naan wa dafa njëkk sax ñaan ci Seydina Asan, daani wa bil xasanil masmuumi arju shafaatan saburun xaliman ma araahu xafulu. Daani Asan Seydina, maa ngi ñaan ca daraje Seydina Asan mi nga xam ni dama yaakaar ci moom am ram mu ëllëg. Allahu akbar, arju shafaatan, dégg nga de? Waaw, ndax Asan mooy kan? Mooy muñaa kon, mooy ko lewet, mooy koo xam ne sàggalul ci boppam. Daal di wax ni labayka labayki xoseynan,